Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñenn leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu doon koy waxee saa su nekk, bu fekkee ngeen nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu ñëw nag si vidéo bu am solo gannaaw discours bi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko daan na koy amal fële sa Assemblée nationale niki tey jii. Dinañ si ñëw jàngat yu am solo yoo xam ne des na ko amal, soppet bi nga xam ne nag daan nañ koy gis biir Assemblée nationale ci député yi ni ñu doon waxee ak léegi, loolu lépp dinañ si ñëw. Ñoom député yooyu nag wooluwaat nañ leen sax niki suba gaaw le 28 décembre bu 10 heures jotee ngir ñu matal wala ñu nattal xaalis bi war a jëfandikoo si atum 2025. Bu midi jotee ñu taxawal ëttu attekaay bu mag bi di Haute Cour de justice. Mu ngi noonu mu nar a nekk nag loo xam ne jàpp nañ ne dina am solo la, mu nekk ab convocation boo xam ne daal ñu ngi koy xaarandi ni ki suba. Premier ministre Ousmane Sonko li mu wax tey leer na, loi amnistie bi dañ siy dellu ginnaaw, nekk loo xam ne patriotes yu bëree bëri nag doon nañ ko sàkku. Mu ngi noonu ñu teewlu nag vidéo bu am solo bi nga xam ne nag daan nañ koy amal, nekk ay révélation jëm si xew-xew bi nga xam ne nag am na fële sa Assemblée nationale ni ki tey.
Amin ci ñaan yi yëpp, yal na ko Yàlla nangu mottali yéene li nga xam ne moom la suñu premier ministre bëgg ko ak président de la république ci réew mii. Yàlla leen ci Yàlla defal lu koy seen njort, def ci lu koy njortu képp koo xam ne yaa ngi ànd ak ñoom di leen jàppale, ñëpp bokk fekkee bokk jëriñu. Waaye Sénégal mun nañu wax ne mu ngi soog a am assemblée bu tegu ci yoon. Sénégal mun nañu wax ne ñu ngi soog a am njiit yu jub, yu màndu, yu ragal Yàlla, yu am yar, am teggiin. Donte nag ñi fi nekkoon am na ci ñu am yar sax ak teggiin, waaye jub gi ak màndu gi moom wax dëgg Yàlla dafa mel ni ñu ngi koy soog a am. Soo xoolee tey ensemble bi tey, waxin yi soppeeku na, jëfin yi soppeeku na, maanaam jëf yu ñaaw yi fi daan am ak wax yu ñaaw, kàddu yu ñaaw yi ak ñàkk yar geeg ñàkk teggiin gi fi nekkoon ak xamadi gi, indiscipline bi fi nekkoon yépp tey gisuloo ko fi. Même tey ñi nga xam ne ñoo féete ci opposition yi, opposition bi soo xoolee seeni kaddu bokkul ak kaddu yañ daan nañ ni ñu waxee tey bokkul ak nañ daan waxee. Waaye tamit baaxoon na nag ñoom itam lii ñuy souligner tey, lu tax bañ fi nekkee ñoom daanuñu ko souligner, maanaam tey ñu ngi kaas loo xam ne wala ñu ngi wax loo xam ne bañ fi nekkee ñoom lu tax daanuñu ko wax te xamoon nañ ko. Moo tax jub jubal jubanti bii nga xam ne moom lañ teg, loolu ñoom buñ ca nekkoon tey kon kenn du leen xarab, kenn du leen ŋàññi, kenn du leen wax dara. Waaye dañ caa nekku doon, dañoo nekku doon ci jub jubal jubbanti ñoom, maanaam lañ fi nekkoon mooy luubal ak yàq ak jubadi, anogas yu kenn xamut, loolu lañ fi nekkoon. Waaye yaakaar naa ne loolu jeex na tey, kenn gisu ko fi tey. Fii daal réew mi daal fi mu nekk nii yar ak teggiin moo ko yore, moo koy doxal. Képp ku fi bëgg dara da nga am yar, da nga am teggiin. Képp ku bëgg jubóog askan wi da nga am yar, da nga am teggiin. Képp ku koo xam ne nii bëgg ngaa jiitewaat dara ci réew mii di nga am, di nga yaru, di nga yaru, di nga am teggiin. Waaw, waaye ay arrogance ak réewandek, xamadek, ñàkk kersak, ñàkk teggiin, bu soobee Yàlla képp koo xam ne lu noonu nga doon doxee ci réew mii soo ko dindiwul booy xam ne réew mi moom jeexal nga fi tàkk, cër moom dootu ko fi am bu soobee Yàlla. Yar ak teggiin rek moo fiy dox. Ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di am kontaante ak mbégte xam ne Sénégal ñu ngi soog a am njiit. Sénégal ñu ngi soog a am njiit. Ku nangoo ku bañ yëpp, Sénégal ñu ngi am soog a am njiit. Yal na Yàlla sàmm leen, wottu leen, aar leen, laaxal leen fa yàq yegut, yëkkati leen ba ca kaw, mu téye leen seen bopp, te mu téye leen boppam, defal leen yokkute guddul ànd ak wàññeeku, defal ñu ko, defal ko population Sénégal, def ko ci Afrique yëpp, ñëpp nekk benn, ànd, juboo, déggoo, defar Afrique mu jëm kanam. Gis nga njiit bu jubee, ña ca ña topp ci kawam dañuy jub, bu jubadee ña mu àndal dañuy jubadi. Njiit bu amee xam-xam Ña nekk ña ànd ak moom faw ñu am xam-xam, parce que du ànd du jël ñoo xam ne amuñu xam-xam, ñu di nëbbu xam-xamam. Kon bu ñu Yàlla warsagee tey njiit yoo xam ne dañoo am xam-xam ba pare jub teg ca, dañ ko war a sant Yàlla. Te loolu moom la Sénégal manqué woon, njiit yu am xam-xam te jub, loolu lañ manqué woon. Waxoon naa ko fi ci suba, boo gisee suñu ancien chef d'état yi mënuñoo toog ci réew mi, nañ fi génnee moo rafetul, nañ fi doon doxalee moo rafetul. Waaye bu fekkoon seen doxalin rafetoon na ak askan bi ak réew mi, sàmmaloon ñu alal réew mi, dugal ko fi ñu ko war a dugal, jëflante askan wi jëflante bu rafet, kon yaakaar naa buñ fi jógee itam danañ fi mën a rester, danañ fi mën a toog. Waaye la tax mënuñu fee toog, ñoom ñoo ko liggéey, loolu rek la. Moo tax ñu am yaakaar ci suñu njiit yi ne bu soobee Yàlla, incha Allah, ñoom bu Yàlla jeexalee seen mission ci réew mi, te yal na yàgg lool, mission bi yal na yàgg lool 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 te dëgg. Bu boobaa ñoom bu ñu paree itam ci jàmm ak salaam, defe naa ne seen xel xalaatu ne dañuy génn réew mi Sénégal bàyyi ko fi di dem ci réewi tubaab yee, parce que réew mënu ko bëgg ba pare bëgg askan wa ñu jox la lépp nga yore ko jiite ko ba jeexal ba pare nga ne ko fa ñukk dem sa yoon, amatoo ci soxla. Kon moomu réew yow dañ la ko joxoon waaye amoo ci woon soxla, sa bopp rek moo la ñoroon, waaye askan wa ñoruñ la woon, réew ma ñoruñ la woon. Loolu nag mooy li nga xam ne moo dal Sénégal. Mais nag alhamdulilah, sant Yàlla bi nga xamee ne Yàlla tànnal nañu ay njiit, tànnal ñu boroomi xam-xam, tànnal ñu ñu set, ñu sell, ñu yiw, ñu jub, ñu gëm Yàlla. Loolu dañ koy sante Yàlla bu baax a baax. Ñoo ngi ñaan Yàlla mottali suñu yéene, mottali seen yéene ñoom itam, lépp loo xam ne luy defar Sénégal la ak luy tax Sénégal am jàmm ak luy jëmale réew mi kanam, Yàlla nanu ko Yàlla defal ñun ñëpp ñu bokk fekkee te bokk jëri. Waaye képp koo xam ne da nga jóg pour gàllankoor suñu autorités yi, suñu njiit yi ci liggéey bii nga xam ne moom lañ sumb ci réew mi pour jëmale ko kanam, képp ku jóg ngir gàllankoor ko, yàlla na Yàlla dox sa diggante ak ñoom, gàllankoor la ba yow dootoo tal mukk lenn lu dul sa bopp, bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy réew mi mars fi ñu toll ni du ne ay mars ki manifestation yooyu moo koy lijjanti de. Waaw, yar ak teggin rek. Képp ku fi am problème wala nga am soxla, secteur bu ne da ngeen di am yar ak teggin, yar ak teggin rek, yar ak teggin rek. Waaw, yar ak teggin daal, lépp lu fi waay bëgg moom ngay wane ñu saafara ko. Waaye ku fi wanewut yar ak teggin dara, pardon, waaye ku fi yorewut, ku fi yarwut dara, da ngay sonn rek. Yar ak teggin rek lañ fi soxla. Lu la fi mënta naqari, jooy ko ci yar ak teggin, ñaxtu ko ci yar ak teggin rek, mu jeex tàkk. Waaye gis nga ku fi bëgg indi fitna ci réew mii, wallaay bu soobee Yàlla da nga xam ne sa yoon nekku ci. Lacrymogène Macky Sall yi, bu ngeen foogee ne dafa jeex, xaajagut. Yu saf yu kaane yaag yu poobar yaag yëpp yëpp a ngi fi. Lacrymogène yaa ngi fi de, liif yaa ngi fi, dara jeexu fi, lépp a ngi fi. Waaw, lépp a ngi fi, lépp a ngi fi, dara manqué wut. Waaw, parce que nit ki mën ngaa raw, am na loo xam ne mën nga ko ñaxtu ci civilisation, ci lu dul yàq, ci lu dul taal, ci lu dul yenn façon yi. Loolu nag moom dañ ko dul nangooti. Waaw, yenn yi moom ku jóg rek naan damay ñaxtu, damay manifester, te la ngay manifester bu fekkee dëgg la, mën nga ko manifester wu ci yoon, ci normal, ci dëgg, te doo déranger leen, doo déranger kenn. Su ko defee ñu seet nuñ ko mën a saafara. Waaye amul lenn loo xam ne forcé danañ ko def ci forcé. Maa ngi dégg keroog démb, barki démb, xam nga démb, ñuy wax ñuy réclamer seen salaire poste, waa poste ne léegi dañuy saboter DPC premier ministre. Mais leen da ngeen repp, da ngeen repp, wallahi génn leen ci mbedd mi. Bu waa da ngeen xam ndax seen yaay liggéey na wala liggéey. Yéen seen xaalis bi du ngeen ko laaj ki jiitoon poste wala ngeen laaj ko Macky Sall. Macky Sall jël alali réew mi yëpp dem ak moom tasaare ko, séddoo ko ay nitam. Ku ci am problème mu salaire wala problème mu xaalis, demal nga laaj ko Macky Sall. Réew mi ku fi am jafe-jafe xaalis, da ngay dem nga laaj ko Macky Sall. Waaw, da ngay dem nga laaj ko Macky Sall, parce que ku fi am jafe-jafe xaalis rek Macky Sall, booy boo xam ne Macky Sall jafe-jafe yi Sénégal yi di dund yëpp, na ngeen xam ne Macky Sall moo ko fi bàyyi, kenn bàyyi ko fi ko dul Macky Sall. Kon lu fi naqari nit na dem laaj ko Macky Sall.